Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul, di ko ñaan mu boole ñu sàmm, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, soppe Almisbaax yi ci biir réew meek ñi nekk bitim réew, ku lim juum. Ñoo ngi leen di nuyu, rawatina soppe Almisbaax yi fajaru dimaas yi, nga xam ne ñun ak ñoom ñoo nekk ci waxtaanu ñaan yi, waxtaan yi nga xamante ne ñi ngi ciy jéem a fàttalente ak yéen yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim jàngale ci ay ñaan yi dox diggante nit ki ak boroomam. Waxoon naa ci jotaay yi ko jiitu solo si nga xam ne moom la ñaan am ci nekk ngànnaayul jullit, teggin yaagi ca aju yu baree bari jaar naa ci. Waaye itam Borom bi subhaanahu wa taala it wax ne ñaan leen ma, ma may leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it jàngal ñu ni ñuy ñaane suñu Borom subhaanahu wa taala, ba noppi jàngal ñu lépp nag, nga xam ne bàyyiwul dara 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 loo xam ne dañuy dem ba di ko soxla di ko fental suñ bopp, ndax mën nañoo indil ay njuumte. Bépp yitte boo am ci àdduna, wala bépp tolluwaay boo tollu, wala bépp soxla boo am, diine ji indi na solution ca loola ba mat sëkk. Bu dee ci wàllu ñaan, bàyyiwut benn étape. Boo naan dama soxla ñaan, ñu naan la jógal ci sa bopp ngay wuti ay yëf, moo xam yooyu tuuroo la, moo xam looy rey la, moo xam luñ lay samploo la, moo xam luñ lay fanaanoo la, moo xam lu ca aju, lu dul ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na niñ ko war a defee, jàngale na ni nga ci war a ñaane. Nga xam ne yow ci sa bopp boo defee sa effort bopp tuuti te am ngëm-ngëm ak pas-pas, yaay mujj yëkkatil say loxo sa bopp, ñaanal sa borom subhaanahu wa taala li nga bëgg a ñaan, donte ñaan lu baax na lool. Maa ngi ndokkeel bu baax ñi nga xam ne buñ ci daanelee ñu am yitte lool. Léeg-léeg waxtaan wi jamono ji muy jeex, ñu war a nekk ci ay yitte yi suba teel yi ak xat-xati dimanche yi ci programme donga, waaye ñu baree bari dañuy daal di wax ne yónnee ma ñaan gi. Ñoo ngi ciy yónnee suñu kemtalaayal kàttan, Yàlla xam na ko. Te itam noonu lañ ko fas yéene di defee ak yéen. Duñ ci sonn, duñ ci tàyyi, li feeg ñoo ngi gis ne yéen a ngi koy yittewoo, ñuy def suñ kemtalaayal kàttan ci ngeen jot ci. Maa ngi nuyuwaat soppe Almisbaax yépp nag, ñëpp di leen ndokkeel bu baax. Am na ci ñoo xam ne itam léeg-léeg ñu Ne dañoo bëgg a déplacé wu ñëw ba ca kër ga. Loolu itam tawféex la, ku ko ci defit def lu gën. Bu boobaa xëy na liñ ciy am ci jot ci lañ koy gën a mën a leerale, waaye itam ci lañ ciy gën a mën a waxtaane. Xëy na jàngal la ko fa nag mën naa xaw a jafe, mën naa xaw a xat. Yal nañu Yàlla boole nangul. Maa ngi doon waxtaane dimanche jële te ñu dégluwaatoon ko dimanche ji ñu génn, ñaan yi nga xam ne moom la ñu war di def suba ak ngoon. Ñaan yi nga xam ne moom lañ war di def suba ak ngoon, dama koo tënkoon nag, ndax liñ ci war a def bari na lool. Bu ma ko doon lim du fi jeex, waaye bu ma la joxee yëppit sonal la. Moo tax ma waxoon la suba ngoon subhaanallahi wa bihamdihi 100 yoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: lam ya'ti ahadun yawma alqiyaama bi afdali mimma jaa bihi illa rajulun xaala mithla ma xaala aw zaada alayhi. Kenn du indi yawmal xiyaam lu ëpp yiw sa wax jooju nga wax, lu dul ku ko wax ba noppi dolli ca leneen. Ma waxoon la itam allahumma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka nusuur. Saa yoo xëyee, bu dee ngoon gi, allahumma bika amsaynaa ba mu jeex moom. Fan yee sax maa ngi li ko doon ubbile almisbaax, ndax bëgg mu nekkaat am nafar ci yow. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: xul huwallahu ahad ñetti yoon, xul a'uuzu bi rabbil falax, xul a'uuzu bi rabbin naas, doy na sëkk gàllaaj képp ko mën a doon, maanaam mën na laa fekki lépp. Sayyidul istixfaar, saa yu may jàngale ñaani suba yee ngoon indiwaat ko ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku ko wax ci bis bi ñu jéggal la say bàkkaar, ku ko wax ci guddi gi ñu jéggal la say bàkkaar. Foofu laa daanele woon ñaan yi nga xam ne moom lañ doon jàng ci ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi. Yal na Yàlla boole ñu nangul, yal na Yàlla jàppale ñi nga xam ne ñoo ko jot a dégg ci jotaay bi te xamoon ko, mu nekkaat am nafar ci ñoom. Ñi ko enregistré nii ci émission bi di ko dégluwaat, di ko jéem a man, yal nañ ko man, yal na Yàlla nangul leen seeni ñaan teñ bokk ko. Foofu sax laay wéyal, ndax ñaan yooyu des na yu baree bari yoo xam ne mën nañ cee tënk bala maa ñëw ci ku dem bay tëdd yan ñaan nga war a ñaan, ndax yooyu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko. Nit ki dana xëy suba di dox ànd ak saytaane, wala mu ànd ak i jinne, wala mu ànd ak yu baree bari yoo xam ne mën na koo dugg ci bis bi, mën na laa dugg ci bis bi, ndax ñi ngi fi, ñi ngi fi. Ñaan yi ngay ñaan ak muslu yi ngay muslu day nekk ay garde-fou yoo xamante ne day tax yooyu du agsi ci yow. Léeg-léeg nga yaakaar mbir ba sori ca, mbir ma du sotti, fekk cata ko waral, waaye ñaan mën na ci dara. Léeg-léeg itam nit ki doon koo xam ne day jékki-jékki rek mer lool, naqari deret lool, te fekk ñàkk a dal moo ko waral. Ñàkk a dal fi mu ne, luy taxal dal rek, kenn ku nekk ci ñun war na koo wut kemtalaayal kàttanam, ndax yi tee dal bari na lool, yi tax nit ki perturbé wu ba ñàkk a dal bari na lool, am moral. Waaye wér-gi-yaram itam, léeg-léeg nit ki dem ca hôpital yi, docteur yi xool ba jeexal, waaye duñ gis dara ci li ko dal. Waaye nag mu yëg ci boppam bi yaram wu diis, di yëg ci boppam yenn tawat yu baree bari, te fekk yooyu yëpp itam ñaan ak bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala mën na lu ne. Ñaan mën naa fa jaam ñi lotte ci lañ doon def, borom bi subhaanahu wa taala fekk fa nit ak ay xéewal. Léeg-léeg it nit jàmbaare lool ci ab liggéey, taal bi muy taal wet gu ne mu taale ko ko, ñamuy taalandool mu dàq leen ko te ñëpp tàkkale, te moom muy saxar rek, fekk am na lu xew. Loolu itam góorgóorlu ci ñaan borom bi subhaanahu wa taala te yokku yitte mën naa bokk ci li nga xam ne da koy regleel doomu aadama bi. Nit a ngi sëy ca sëy ba ñàkk njaboot, te moo ne sax docteur ya mën nañ koo wax ne ko dara dalu la, gannaaw ba mu ca góorgóorloo ba noppi, waaye soobut borom bi, ndax am na ñoo xam ne ci coobareem moo wax ne duñ am doom. Yàlla nee na am na ci ñoo xam ne danaa leen may ay doom yu góor kese, am ñoo xam ne danaa leen may ay doom yu jigéen kese, am ñoo xam ne danaa leen may doom yu góor ak doom yu jigéen, waaye am na ci ñoo xam ne nag maa leen def duñ am doom, maa leen def ñuy ñoo xam ne olof da daan wax naan jaasir, ñoo xamante ne duñu am doom. Borom bi subhaanahu wa taala moo koy bindee nit. Waaye bul fàtte ne ñaan maye na lu ne, maye na lu ne, waxoon naa la ko. Kero ba nga xamante ne Zakariya ma ngay ñaan doom boroomam, fekk na Zakariya am na lu jege 100 at mook jabaram, nga xam ne màggat nañ ba kumur. Waaye bañ yëgee seen borom ne man na lu ne, te buñ ko ñaanee mu maye ko, ndax kiimaan ci ñun la rëy waaye rëyut ca moom, Dañoo ñaan seen borom doom, seen borom may leen doom, mooy yonent Yàlla Yaxya. Yàlla def na kiimaan yu mel noonu ba tàyyi, te ñaan mën na ko, ñaan mën na loolu. Yonent Yàlla Yuusuf sax mbubbam ma la joxoon baayam, mu raay ko ca bët ya rek, bët ya xoolewaat. Loola barke la, borom bi subxanahu wa taala moo koy joxe te def na ko ci yëf yi. Moo tax fonk ko baax na, waaye nag bu mu dox sa diggante liggéey, bu mu dox sa diggante yi nga war a def, ndax dala caa war a gën a soññi, waaye nag mën naa dalal xel sa diggante ak sa borom. Imam Tirmisi indi na benn xadis boo xam ne Abi Hurayrata radiallahu anhu moo ko nettali. Nee na Seydina Abubakar Siddiq radiallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam: murni bi shay'in aquluhu ida asbaxta wa ida amsayta. Nee na Seydina Abubakar daa wax ku tedd ka yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ne ko: digal ma loo xam ne su ma xëyee dinaa ko wax, su ngoonee ma di ko wax. Waaw, digal ma. Kon xam nga ne baaxee ma foofu dara moom yàgg naa am. Waaw, baaxee ma foofu dara, léeg-léeg nit wax la ko ne la: ah oustaz, baaxee ma foofu dara nag, bëggoon naa ay muslaay. Léeg-léeg nit ne la: sama doom yi de mu wax dëgg Yàlla su ma sañoon nga mayeel ma leen ñaan. Baax na, baax na, baax na. Dénk ma dara, nit daan na ko waxub sëriñam. Boo demee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xadis, dëgg dégg ba tàyyi yonent bi dénk na ma ne nangam, yonent bi dénk na diw ne ko bàyyil xel ci nangam. Loolu ab ànd la, ab ànd sax noonu la war a rafete, di dénkante, di jàppalante, di jàppalante. Kenn ku nekk la nga xam te sa moroom xamu ko, nga fexe mu xam ko. La nga man te sa moroom mënu ko, nga mosal ko ca ba mu yëg man-man ba. Loolu baax na, waaye man ko yow dongu, xéewloo ko yow dongu, daal di dem toog, loolu moom ñëpp ko man, du jàmbaar. Jàmbaar dëgg mooy jéem a bokk ci kii taxawu nit ñi. Moo tax Abubakar Siddiq wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xadis boo xam ne imaam Tirmisi moo ko indi, ñu ne xadisun xasanun saxiix, daraja jooju la xadis bi am. Bi mu waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: digal ma, dénk ma loo xam ne danaa ko wax suba ngoon. Yonent bi lii la ko wax, mbokk yi, mu nekk suñu bindu tey ci tàmbali ñaan yi. Da ko wax ne ko: del wax allahumma aalimul xaybi wa shahaada fatiri samawati wal ard rabbu kulli shay'in wa malikuhu ashhadu an laa ilaha illa anta a'uuzu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytaan wa shirkihi. Loolu la ko wax. Nee na ko saa yoo xëyee del wax: yow suñu boroom, yaay ki nga xam ne yaa xam kumpa, maa ngi seede ne yaa fent asamaan ak suuf te yaa moom lépp, yaa moom nguur. Maa ngi seede ne ku dul yow du Yàlla. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sama ayu bopp. Ndekete nit day am ayu boppam, ayu boppam mën naa am li ngay daw ci nit ñi mi ngi ci yow, yaa nara lor sa bopp te doo ko yëg, ndax sa bakkan bi sa noon la. Waaw, sa sentiment yeeg sa bëgg-bëgg yeeg yu baree baree bari noon la ci yow. Sa ayu bopp da nga ciy muslu, da nga ciy muslu. Am na koo xam ne kenn catuwu ko, waaye moo catu boppam, moo catu boppam, yor làmmiñam rek, waaw, di wax, di wax, di wax ba yàqule, naan nit ñi, nit ñi, te yow sa bopp yaay ki catu sa bopp. Moo tax yonent bi ne woon dee leen dimbali seeni yëf, seen fajuk aajo ci di nëbbu seeni yëf, wàññiwul dara. Waaye nga ne ko maa ngi muslu ci ayu seytaane. Waaw, seytaane mi ngi fi, moom itam nekk ab yàqkat, nekk koo xamante ne ab jaxasekat la. Ñaan googu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Kon bu ma la koy benn benn laatal, guddut lool. Bu dee da ngay enregistré wala ngay bind, soxna Alimatu Guèye maa ngi koy nuyu, ndeysaan, du yem ci déglu, waaye ku ne mu ne la déglul Al Misbah, yal na ko Yàlla fay. Xam naa docteur Anna dina la toppatoo. Ñaan gaa ngi tàmbalee ci, bu dee jekk ngeen: Allahumma alimul xaybi wa shahaadati fatira samawati wal ard rabbu kulli shay'in wa malikuhu Ashhadu an laa ilaha illa anta. A'uuzu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytaani wa shirkihi. Wa min sharri shaytaani wa shirkihi. Loolu mooy ñaan gi nga xam ne moom lañ njëkk indi tey, te muy ñaan goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lañ wax ne moom la Seydina Abubakar Siddiq wax ne ko digal ma loo xam ne su ma xëyee dinaa ko wax ak bu ngoonee. Yal nañu Yàlla nangul sunuy ñaan, yal na Yàlla nangul leen. Bu ñu jeexalee jotaay bi daañu ko jéem a tënkaat ci ñaan yi ci boppam ci audio yu gàtt wala audio bu gàtt. Bu ñu Yàlla defalee tawféex rek, ku ñu jot sa message te nga yittewoo ko, danañ ko jéem a partager suñu kemtalaayal kàttan. Ku ci jot it te man koo partager koo xamante ne mën na cee jariñu, mu jox ko ko, ñu ànd ñun ñëpp wut ci ngërëmul Borom bi subhaanahu wa taala. Numéro bi joxe woon naa ko, defe naa ñu bari am nañ ko, 77 439 04 07. Donte nag ginnaaw numéro boobu daanaka rek laa yor, xëy na nit mën na cee woote mu xaw a jafe, waaye bu ñu sañoon ku woote jot ñu, bu ñu sañoon itam nii ñu ko waxee ci rajo bi ba ñëpp mën cee jot, daañu ko benn benn le noonu ci téléphone bi ba ñëpp mën cee jot. Waaye loolu mën naa jafe, waaye ñu jéem. Beneen ñaan gi ci topp, Abdullah ibnu Omar moo ko nettali, ma nga ca sunan ya, boo demee ci saxiix ba nga xam ne Alxaakim moo ko def, danga ko ca fekk. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan bàyyi di wax baat yi suba ak ngoon, jamono yu ne da ko daan wax suba ak ngoon. Kon ñun tam ñu war koo jël muy suñu ñaareelu ñaan ci suñu bindu tey. Ñaan googu mi ngi tàmbalee moom it ci allahumma. Allahumma ak ñaan la, yaa ngi woo Yàlla ci turam ya gën a mag. Allahumma, allahumma inni as'aluka al-aafiya fi dunya wal axira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal aafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Allahumma ustur awraati wa amin rawxaati. Allahumma ihfazni min bayni yadi wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'uudu bi azamatika an aghtaala min tahti. Ñaan gu am solo la te lim ëmb ci ay maana bari na lool. Ma tënkal la ko ci wolof, ñu àndaat benn bennal ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon daan na wax suba ngoon: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmm, maa ngi lay ñaan jàmm. Jàmm lu jare ñaan la. Maa ngi lay ñaan nga jàmmal ma. Waaw, jàmm moom lépp ci la bokk. Jàmm am xéewal ci la bokk, bu dee xéewal gi yaa ngi ci jublu xaalis. Am wér ci la bokk. Jàmm am xel mu dal ci la bokk. Jàmm daal mooy bànneex, jàmm ci boppam mooy lépp. Yàlla nañu ko am. Mu ne ko maa ngi lay ñaan nag nga defal ma jàmm, jàmm ci àdduna, maa ngi lay ñaan nga defal ma ko alaxira, fi dunya wal axira. Delluwaat ne ko Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jàmmal ma ci sama diine, waaye ci sama àdduna, ci sama njaboot, ci sama alal. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga suturaalal ma samay awra, mooy yi nga xam ne bëggoo ko ko gis. Waaw, yoo xamante ne nit ki bëggul koo gis ci moom, loolu mooy awra, mooy yoo xam ne daa war a nëbbu. Mën naa doon jëf joo xam ne nit ki daa juum, muy jëf ju baaxut, buñ ko xamee war ko caa xeeb, jëfam jooju awra la. Moom day da koy nëbbu kemtalaayal kàttanam, waaye bu ko borom bi suturaalee du feeñ mukk. Bu ko borom bi suturaalee du feeñ mukk. Am na jëf yoo xam ne borom bi subxanahu wa taala moo ko suturaal, du feeñ ci àdduna, du feeñ yowmal xiyaam, ndax kon programme bi yàqu. Ndax nit daa mën a àtte moroomum nitam, nit daa mën a àtte moroomum nitam. Te léeg-léeg nit teg nit foo xamante ne ni Yàlla binde doomu aadama am na lum xewle lool, Ñëpp waruñ koo xam. Waaw, ñëpp waruñ koo xam. Mu ne borom bi maa ngi lay ñaan nga suturaal ma. Yal nañu Yàlla suturaal. Waaw, yal nañu Yàlla suturaal. Sutura lu baax la, moo tax ku Yàlla suturaal, suturaalal sa bopp. Waaw, nit du weer boppam. Ku Yàlla suturaal, suturaalal sa bopp. Sa liggéey yi, sa yaram bi sax, borom bi indil na la sutura bu bëgg nga nëbb ko. Solal nag loo xam ne jot na ba mën koo muur, boo bëggee suturaal sa bopp. Mu ne Yàlla, maa ngi lay ñaan nag nga sàmmal ma sama diine. Waaw, maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma sama kanam. Maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma sama ginnaaw. Maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma sama ndeyjoor. Maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma li ma féete kaw. Maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma ci li ma féete suuf. Allahu akbar. Gi ñaan lan moo ci desati? Ñaan gu mata mata mat te matale moo nekk nii ñuy jàng. Donte dinaa ñëw ci geneen ñaan goo xam ne moom it gàtt na te lim ëmb bari na lool. Mu nekk suñu ñetteelu ñaanu tey. Kon suñu ñaareelu ñaan gi, bu ma la koy benn benn laatal, bu dee danga koy enregistré wala nga jéem koo bind, mooy: Allahumma inni as'aluka al-aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal aafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Allahumma ustur awraati wa amin rawcaati. Allahumma ihfazni min bayni yadi wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'uuzu bi azamatika an axtaala min taxti. Ñaan gaa ngi noonu, yal nañu ko Yàlla nangul, yal nañu def ñu dégg ko moom itam suba ak ngoon. Ñaan gi ñu jeexale, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ma min abdin yaqulu fi sabaaxi kulla yawmin wa masaaxi kulla yawmin bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa wa huwa alsamiu alalim salaasa marratin fala yaduruhu. Jeex na, loolu rek nga doon wut. Yonent bi nee na jaam bu xëy suba, jaam bu ko wax suba ngoon ñaan gi, ñaan gi ñetti yoon, nee na dara dootu la lor, dara dootu la lor. Moo tax sama wëlëre wala Cheikh Fadel Ka ñu di ci waxtaan, mu ne ma jullit bi nga xam ne dafa gëm boroomam te doyloo wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di génne këram jàng ñaan gi ci bis bi, mu yaakaareti ne nit mën na ko cee def lu ko lor, ba muy ragal njabar wala muy ragal lu mën a doon, kooku xamul li xew, kooku xamul li xew. Gis nga, boo ko xasee def, jërëtu tuur ndox ci buntu kër bi, jërëtu takk ay galen ak i cëwri, jërëtut fanaanoom soow di wëndeel sa bopp bi di saraxe, jërëtut sax ragal dara. Jàppal ne yaa ngi ci kaaraangeeg borom bi subhaanahu wa taala. Dara, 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 dara mënatu laa lor, lu dul rek lu bàyyikoo ci borom bi subhaanahu wa taala. Te loola bu ko soobee moom, bu àdduna bépp daje woon it, mënuñ koo fanq ba du am ni mu ko bëggee. Ni mu ko bëggee noonu lay amee. Ñaan gu gàtt la, wax naa ko fi ay yoon. Boo demee daara Almisbaax ci ñoom soxna Aram Silla ak ñoom soxna Daaro, ñu jàngal la ko. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñaan gaa ngi nii: Bismillahi alladi, bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Ñetti yoon nga koy wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku ko wax, dara luy lore mënatu laa lor ca bis booba. Dara luy lore mënatu laa lor ca bis booba. Yal nañu Yàlla dugal ci kaaraangeem gi nga xam ne kum ci dugal nga mucc, xiir ñu ci ñuy sonn ci luy tax ñu am ngërëmam. Buñ Yàlla mayee ñu dund ba dimanche ji di ñëw, daañu wéyal tomb waxtaan woowu ñu nekk ci ñaan yi nga xam ne mooy ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi. Yal nañu Yàlla may ñu dund ba booba te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen baaluwaat àq, di ñaan borom bi mu boole ñu jéggal.
Daañu leen ko jéem a tënkalaat niñ ko defee woon. Léeg-léeg ci ab audio boo xam ne ñaani doo nga ciy nekk, waxtaan yi, commentaire yi mën na cee bañ a nekk, mu nekk audio bu nafar ci yéen bu ngeen jokkoo ak ñun ci numéro boobu ñu leen jox ci biir waxtaan wi. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp te di leen siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal dimanche jàmm, ñu noppalu ci jàmm, Yàlla def jàmm ci njaboot gi. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.